Nag yow Yàlla, maa ngi la koy ñaan ci barkeb suuratu ad-duha. Suuratu ad-duha ba tey ci saari alquraan yi la. Sun boroom subhaanahu wa taala day wax: wa duha wa leyli isaa sajaa maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa wala laaxiratu xayrun laka mina luula. Sun boroom dafay gën ci guddi gi ba demee ba lëndëm, nit ñi nelaw, nga xam ne guddi gi day dal, doo dégg sax oto buy riit. Waaw, am na barab yoo xam ne wala dëkk yoo xam ne boo nekkee ci biir dëkk ba ca waxtu yooyee doo dégg sax kuy sëqët. Yàlla nag ci lay gëñ guddi gi saa bu demee ba dal. Wa leyli isaa saja, zaja mooy xatal kawnu bi salaam yi wa sakana. Bu lëndëm gi ñëwee nag ñépp nelaw. Waaw, doo dégg sax ganaar guy sab, ñépp ngi nelaw ci guddi gi, kenn du yëngatu, wala ku yëngatu sax doo ko dégg. Yàlla bi mu gëñee ci guddi gi nag, guddi gi saa bu demee ba dal ñépp di nelaw, lan lay gëñ? Mooy maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa borom bàyyiwut la de, waaye bañut la, bañut la de. Wax yu gi gëj gim gëj a dikk, na nga xam ne Yàlla fàttiwut la, Yàlla bañut la, Yàlla bàyyiwut la. Ndax léeg-léeg nga am xarit boo xam ne da lay wéef, dem ba yàgg wéefatul la, wala mu lay Orange Money, dem ba yàgg Orange Money wut la. Wallaay laasib, yonent bi nag loolu moo ko daloon. Su wax yu ko gëjaan a dikk rek da koy méttilu lool. Am na bis Yàlla nattoo ko 40 bis yoo xam ne wax yu dikkut, mu danaan dem nag ca doju màkk di yëg, mel ni kuy bay ko ca kaw dojo rek daanu. Dégg nga, fekk nag loolu yëpp Yàlla moo jox gu ndigal Jibril rek mu yët ko wax yu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na man nag ana sama xarit, gëj naa koo gis, gëj naa koo gis ay fan rek. Jibril dal di indi ay alquran na ko wa maa natanasulu ilaa bi amri rabbika lahu maa bayna aydina wa maa xalfana. Ñun kat du ñu wàcc mukk lu dul ndigalu sa borom, waaye nag na nga xam ne sa borom fàttewut la. Kon gis nga ko, am na koo xamee ne fàttewut la, donte mag la daan wiif wiifatul la, waaye fàttewut la de, dafa am lum da rek. Kon nag sun borom nee na ko fàttewuma la de, maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa, bàyyiwuma la yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bañuwuma la. Comme ni musrikuun yi di waxee ne man dama laa bañ. Xam nga musrikuun yi dañ ko doon yëjji naan ko moom da doon wax ne wax yi day wàcc ci moom, léegi nag wàccatul ci moom, commencé di ko ree nag, di ko ree lu ne ñi di ko yëjji. Yàlla na ko bàyyiwuma la, waaye itam bañuma la. Wala laaxiratu xayrun laka mina luulaa, luy dikk moo gën a neex fuuf te mooy alaxira. Adduna dara dara du fi sax, lépp day jeex ci ay xéwal. Alaxira genn nga xamee ne moo gën fuuf adduna, ngir la fa nekk ci ay xéwal yoo xam ne dafay sax te du dog. Adduna nag lu fi nekk lu rek day jeex. Te wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa, danaa la jox ci yool yu bari yoo xamee ne yow ak saw xeet ba nga gërëm. Waaw, mooy wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa bokk na ci ay yi gën a dal xel ci alquran. Ndax wax ko yonent bi rek, waaye ak xeetam yépp. Te yonent bi neen fii ak sama xeet nit a ngay dem safara gërëmaguma, waaye bu ñëpp duggee aljana ma daal di gërëm. Te Yàlla nee na ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa, te Yàlla lu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat dana ko def. Kon li tax suñu borom tuddee saar wi lu ñuy tuddee ad-duha, suñu borom dafay gën ci di max naa yoor yoor gi. Duha mooy xasamu bi awali nahaari aw kullihi, njëlbeenu bëccëg gi ci lay Yàlla di gëñ, wala léppi rek, leer gépp rek ci lay gëñ. Manees naa wax ne li ko tàmbalee ba jant bi génnee ba keroog muy dugg, Yàlla dafa gën ci lépp rek. Waaye duha moom mooy firi yor yor, mooy njëlbeenu bëccëg gi. Mooy uqsimullaaha bi awali nahaar, Yàlla dafay gën ci njëlbeenu bëccëg gi, wala nga ne dafay gën ci léppi bëccëg gi rek. Yàlla ne na maa ngi gën ci yor yor ak guddi gi, saa bu demee ba dal ñépp sangoo seen bàjj yi di nelaw, doo dégg dara, doo dégg sax ku yëngatu, doo dégg ku sëqët. La muy gëñ rek mooy yow yonent bi bàyyiwuma la, waaye itam bañuma la. Dégg nga musrikoon yi nag ñi ngi lay ree ngir wax yu gi nga xam ne dog nañ ko, garaan ñëw te ñëwalatul la, Jibril indulul la benn ay alquran. Musrikoon yi commencé nag di la ree, waaye bañuñ la de. Mu ne ko maa ngi la ko ñaan ba tey ci suratul sarhi, suratu as sarhi. Sarhi mooy al insiraahu ak hubbeeku, maanaam hubbi sa dënn. Di max naa bu ni ko hubbi naa sa dënn mooy lislaam lañ ci sóob. Yàlla ne ne su ma nammee gindi aw nit ak ku mën a doon, damay hubbi dënn ba dugal ci nuurug lislaam, maanaam leerug lislaam laa ci tàbbal gannaaw ba mu gëlëmee nekk ci ay xat-xat. Yonent bi saasam suñu borom dana ko alam nasrah laka sadraka, ndax hubbi huñu yow Muhammad sa dënn. Dégg nga, ba noppi nag di ci sànni wax yu, di ci wàcc wax yu, ndax alquran ñi ngi koy wàcc sa xol, ñi ngi koy wàcc sa xol. Kon nag alam nasrah mooy xat wasax naa bi nuuril islaami ba'dal xayrati wa dayqi. Gannaaw ba nga xamee ne dangaa nekk ci ngëlmënde ak xat-xat, ñoo la ci jëlee hubbi sa dënn dugal ci lu dugal ci leerug lislaam. Gis nga ko, wa wadax naa anka wisraka, ñi sippi ba tey li nga xam moo di saw bakkaar. Yonent waxut bakkaar, waaye bakkaar aw xeetam rek mooy wa wadax naa, mooy xatat naa wa xafar naa, wisraka na mooy san baka, ñoo sippi sa bàkkaar jéggal la. Allazi anqada sahraka mooy bàkkaar yi nga xamee ne dafa dem ba diis sa gannaaw, ba xaw sax di damm sa gannaaw. Bàkkaar yooyu na nga xam ne dafay diis sa gannaaw, ñoo la ko sippil. Bàkkaar dëgg-dëgg nit ki su def bàkkaar day dem ba gannaaw gi day diis, mel ni ku yenu ab saako ceeb.
Waaye rafanaa laka zikraka, ñoo yëkkati saw tur lëkkali ko ak suñ tur ñun Yàlla, nga xamee ne fu ñuy nodd rek danañ la tudd yow yonent bi. Loolu kon dara gënu koo kawe. Kon alam nasarax li muy fiir rek ci gàttal mooy hubbi gi Yàlla hubbi dënnam, sóob ci leeru lislaam gannaaw ba mu nekkee ci ay xat-xat, gannaaw ba mu nekkee ci ak ngëlmande. Yàlla nag di ko wax xéwal gu réy googu, na ko su ma ne la danaa la defal nangam war danaa la jox nangam, war nga koo gëm, ndax yaa ngi nii, yaa ngi nekkoon ci xat-xat. Xéwal bi gën a màgg mooy hubbu sa xol def ci nuurul islaam, te loolu laa la defal nag. Mu ne ko maa ngi lay ñaan ba tey ci barkeb suuratu ak tiin. Suuratu tiin ba tey suñu borom dafay gëñ loo xamee ne lu ko ñor la, moo tax mu ne bismillahi rahmaani rahim wa tiini wa saytuuni wa tuuri siniina wa haasal baladil amiin laqad xalaqnaa insaana fi axsani taqwiim suma radatnaahu asfala saafiliin ila allazina amanu wa amilu saalihaat fallahumu ajrun xayru mamnuun fama yukasibuka baxdu bi diin alaysa laahu bi ahkamil haakimiin. Sun borom dafay gën ci ñaari barab yoo xam ne ñi ngi ci Palestine, maanaam ci baytil maqadas, mooy wa tiini wa saytooni. Maa ngi gën ci tiini ak saytoon, mooy maa ngi gën ci tiini ak saytoon, mooy barab la boo xam ne ci suuf ci Palestine ca la nekk, ci la sun borom yónnoon yónent Yàlla Isa alayhi salaam. Ñaari barab yooyu yëpp foofu lañ nekk. Mu ne maa ngi gën ci wa tuuri siniina. Tuuri siniin mooy doj wi nga xamee ne moom la sun borom doon waxanteeg yónent Yàlla Muusa alayhi salaam, mooy tuuri siniin. Wa haasal baladil amiin, Yàlla ne maa ngi gën ci dëkk bii nga xamee ne mooy dëkk bu Yàlla xormaal, dëkk bu Yàlla def sécurité ba ku fi tàbbi am sécurité, mooy dëkk bi mu yónni yónent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy Màkka. Wa haasal baladi mooy Màkka. Yàlla li muy gëñ mooy laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim. Wallaahi amal nañ doomu aadama, sàkk nañ doomu aadama ci melokaana wi gën a rafet. Doomu aadama lépp lu ma sàkk rek moo ca gën a rafet, moo ci gën a yemoo ay cër, te itam moom rek laa sàkk jox ko xel. Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim. Taqwiim mooy sóoratin, melokaana yépp Yàlla sàkk yépp yépp rafet, waaye doomu aadama nag tabaarakallahu moo ca raw, ndax lépp lu Yàlla sàkk ci itam doo ko sàkk ngir terale ko doomu aadama, te doomu aadama yi ko ci jiitu mooy yonent saasam. Waaye mu ne su ma radadnaahu asfala saafiliina. Su ko defee nag léeg-léeg nañ doonee woon xale mënaluñ seen bopp, am na ci ñoo xam ne danañ dem ba tollaat foofu ci mag. Am na koo xam ne bi nga doonee xale gis nga ko, say waajur ñoo lay defal lépp loo bëgg, waaye itam léeg-léeg nga am waajur woo xam ne dafay dem ba dégg nga noonu lay melati, dootul mënati def dara, dootul mën a yëngatooti sax ngir màggat góob. Su ma radadnaahu, topp nag ñi delloo leen asfala saafiliina, ngeen dem ba gën kaa suufe ci way suufee, ndax dem ngeen nag ba màggat tabaarakallaahu, ba ëdd na sabatu leen dara, seen yaram yi mënatul dara tabaarakallaahu. Am ñu koy firee gannaaw si nag ñi delloo leen ngeen dem ba gën caa suufe way suufe ña, mooy isaa afsada fitratuhu wa saara ila naari. Saa bu demee nag ba seen bind bi yàqu, ngeen mujj nag jëm safara. Falaa yantafi'u fi bi jasadi kama la yantafi'u bi isaa afsada fitratuhu wa saara ila naari. Yàlla nee na maa leen di delloo ngeen jëm ci màggat, dégg nga, ci aduna ba du ngeen xamante dara, dem ba naax, ñaamoon xel dem ba naax, dootuñ mën na ci dara. Falaa yantafi'u bi jasadi, dégg nga, seen yaram du mën a yëngatu, du def dara. Kama laa yantafi'u bihi isaa afsada fitratuhu wa saara ila naari. Am na ñoo xam ne nag Yàlla delloo leen, su ko defee nag bañ jaaree ci màggat googe, Yàlla delloo leen ba seen bind yàqu, mucc leen ba seen bind yàqu, mu mujj leen nag yóbbu leen safara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ne nag ilal lazina amanu wa amilu salaati, lu dul ña nga xam ne gëm nañ Yàlla tey jëf-jëf yu baax, ñooñu de danañ leen pay pay goo xam ne du dog mukk te du wàññeeku. Dégg nga, dégg nga. Kon Yàlla dafay gën ci ñaari barab yoo xam ne ñi ngi ci suuf ci Palestine ga. Gannaaw ba mu ci gëñee dafay gën ci tuuri Siinaa gam doon waxante ak yonent Yàlla Muusa. Gannaaw ba mu ci jógee dafay gëñ rek ci dëkk bii nga xam ne ci la yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy Makka. Loolu mooy sóoratu Tiin. Ba tey mu ne maa ngi lay ñaan ci barkeb sóoratu Alxalaqi. Alxalaqi mooy saar wi njëkk a wàcc ci Alxuraan, mooy dorso bu njëkk bi. Jibril wax yu gim njëkk indi iqra bismi rabbika la allazi xalaqa al insana min allaqin iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalami allama al insana ma lam yaxlam kalaa inna al insana la yatqaa an ra'aahu istaxna inna ila rabbika rujaa. Sun borom day wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, bi ko Jibril indalee wax yu gu njëkk, dana ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal liñ wax yu jëmee ci yow. Commencé nag jàng, tey mooy dorsu bu njëkk bi, na nga def muftatihan bismi rabbika. Booy commencé jàng da nga wax bismillahi rahmaani rahim. Dégg boo déggee mën ko iqra bismi rabbika, mooy booy jàng na nga commencé bismillahi rahmaani rahim ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy ki sàkk mboolem mbindeef yi. Kon nag jàngal sa turu sa borom, di maanaa booy commencé rek na nga tàmbale ci turu sa borom. Kon waaye gu njëkk bala mu ko wax iqra bismi rabbika, dana ko bismillahi rahmaani rahim, tàmbaleel sa turu sa borom, Yàlla mi nga xamee ne mooy ki sàkk mboolem mbindeef yi. Al dégg nga, xalaqal insaana min alaqin.
Moo sàkk doomu aadama bu bàyyi ko ci alax. Alax mooy qit'ati dammin xaliisin. Kenn ku nekk xam nga fi nga bee ko, muy lu ñuy wax toqantal mëniyu. Kon Yàlla moo sàkk doomu aadama, waaye nag gis nga fi mu ko jaarale mooy li gën a xeebu ci la joye ko, mooy deret joo xam ne dafay way gannaaw ba mu nekkee toqantal mëniyu. Gannaaw ba mu nekkee toqantal mëniyu, Yàlla def ko deret joo xam ne nag dafay way. Doomu aadama gis nga ñëpp foofu lañ bay ko. Kon xalaqal insaana min alaqin. Mu ne ko iqra wa rabbukal akramu. Yow yonent bi, jàngal li ñu wax yu jëmee ci yow. Sa borom moomee kat mooy buur bi nga xam ne mooy buur bi gën a tedd ñépp, te itam kenn du jegewante ak moom ci ak tedd nga. Dégg nga, ndax ku tabe la, ku bari ak tab la ak rafetal. Aaya ji jàngal nanu ne tiraanga ki ko mën a defal nit ci daara dëgg mooy ki bee ko ci daara. Ndax Yàlla bi wax yonent bi daan ko iqra wa rabbukal akram, sa borom patron yépp moo leen dàq joxe. Moo tax nit yi daara dëgg-dëgg moo mën a teral ku nekk ci daara ba mu yëg ko. Wallaay lancé ak ay dëgg, nit yi daara dëgg-dëgg moo mën a teral ki nekk ci daara, ki bee ko ci daara daal bëgg alquran moo mën a teral ñooñu alquran ba yëg ko. Moo tax Yàlla na ko iqra wa rabbukal akram, na ngay jàng sa borom kat moo gën a tabe ñépp. Koo gis mu tabe lu mu bëri bëri, lu mu bëri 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 le te tabe tabe tabe, Yàlla moo ko gën a tabe, Yàllaa ko dàq joxe. Allazi allama bil qalami, Yàlla moom mooy ki nga xamee ne moo la xamal ak bind ci xalima. Ki njëkk bind mooy yonent Yàlla Idrissa. Kon bind bi Idrissa ñëwee mooy ki njëkk bind. Moo tax Yàlla ne ko allazi allama bil qalami, Yàlla moom moo xamle lu ñuy tuddee bind ci xalima ak li ñuy tuddee bind ab téere ak yi caaj yépp. Allamal insaana maa lam ya'lam, Yàlla moom nag mooy ki xamal nit loo xamee ne xamut ko woon. Kenn ku ne am na loo xam ne xamoo ko woon, Yàlla moo la ko xamal. Kon buñ ne allazi allama bil qalami mooy lépp lu ñuy bind ci téere rek dugg. Allama insaana maa lam ya'lam nag mooy xam-xam boo xam ne kenn du ko jàng ci téere. Ñaari xam-xam yi rek ñoo am ci alxuraan. Xam-xam boo xam ne da nga koy liir ci téere man koo xam, am loo xam ne moom doo ko fekk ci téere, Yàlla moo koy xamal ku ko neex. Kooku nag mooy allamal insaana maa lam ya'lam la defal, moom la defaloon yonente bi noo ko wala fadlullahi alayka asiman wa allamaka maa lam takun ta'lamu, ba tey wa kaana fadlullahi alayka asiman. Kon gis nga ko. Kon àllax daal buñ ko waxee mooy li tax suñu borom tuddee ko saar wi mooy doomu aadama fi mu bàyyeekoo ci boppam dafa xeebu. Mooy lan? Dégg nga, bu nekkee toqantal mën yi dafay mujj doon deret ju way. Deret ju way jooju nag nga xam ne doon na toqantal mën yi ba noppi, doomu aadama nag Yàlla jaarale ko ci deret ju way nga xam ne bu la laalee nga raxasu, ak kum mën a doon ak koo mën a doon, bu la laalee nga raxasu. Foofu nga xam ne suñu borom la jaarale doomu aadama nag di ko bind, di ko jaarale foofu, di ko jaarale foofu ba keroog muy mat nit. Yàlla nag moo tax mu tuddee saaru lu ñuy tuddee alax. Alax mooy deret joo xam ne dafa way gannaaw ba nga xamee ne ñaari way déjante yi séq nañ dara. Toqantal mënu yoo nga xam ne Yàlla roof na ko ci ndigal tabaarakallahu, génne ko ci ku góor ki, def ko ci ku jigéen ki, seen ndox yi jaxasoo. Ba mu demee nag ba nekk ab deret bu way, moom la Yàlla tuddee saar yi di alax. Moo tax kon mu ne bi hurmati duha, maa ngi lay ñaan ci barkeb suuratu duha, wa xaqi sari ak ci barkeb suuratu sarxi, wa tiini ak tiin, wal xalaqi ak xalaqi, was fi Yàlla na nga saafara xuppi sama bon bon. Lépp loo xam ne lu bon la rek nekk ci man, Yàlla na nga ko saafara, mooy na nga ko dindi ci man. Yaa ayyuha raafixu, woo naa la yow, ee yow aji yëkkati ku la neex, salliyal Yàlla na nga julli faw ala musahihil islaami, ci kaw aji wéral islaam ja, bil fudalaa kay njiitul way gën ña, musalliman Yàlla nga sëlmal ca moom wa sax bi ak saabaam yi baxdal aali gannaaw ñoñ ña. Xadri ci barkeb suratul xadri, wa takwiin ak takwiin, wa silsaali ak silsaal. War fax Yàlla nga yëkkati maqaam yi sama maqaama rabbi yow sama borom, fawqa saniya loo xam ne dana fawqa sama njorto, wa fawqa sanni, dégg nga, waaye dana kawe ba tey njortoog muxsini aji rafetal zanni ak njorto bi yaa ci man. Yàlla maa ngi lay woo yow mi xam ne yaay raafixu, mooy aji yëkkati ku ko neex, dafa yëkkatiku, waaye nag képp ku yëkkatiku rek moo la yëkkati moom suñu borom. Mu ne ko Yàlla nga julli ci yonent bi nga xamee ne lu ñuy tuddee islam de li yàqu woon yépp ci islam moo ñëw defaraat pas-pas yi bañ jekk. Ko mooy ala musahil islam. Islam mi ngi fi woon, jiitoon na fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye yépp li fi yàqoon yépp moo ñëw réparé ko, defar ko ba mu jekk. Kooku nag muy xutbil fuddalaa, ñi gën ñëpp, ñi baax ñëpp, yonent yépp mooy seen jiit, mooy seen xutbu. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yépp, nga sëlmal ci ñoom ci barkeb suuratu alxadër yi ak ci barkeb suuratu takwin ak ci barkeb suuratu silsaal yi. Waaye Yàlla nga yëkkati sama maqaama yow sama borom, yëkkati goo xam ne sax dana faw ko sama njorto, waaye dana faw ko ba tey njorto koo xamee ne dafa rafet, dafa rafetal ak njortoom ci man ba tey da nga ko ci yëkkataalee, da nga ko ci yëkkatalee li nga xamee ne moo di njortoom, moom it njortoom fawxa. Suratul xadri mooy sun borom day wax bismillahi rahmaani inna ansalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri.
Laylatul qadri xayrun min alfi sahrin tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri. Borom mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu tuddee ko suratul qadri. Qadri mooy laylati sarrafi wal hasamati wa kitaabil maqaadiri. Mooy laylatul qadar, mooy guddi goo xam ne dogal yëpp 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 ci la ko Yàlla di dogalee. Téeréeb dogal yëpp ci la koy defee ci lawhul mahfuz, bind ko li war a xew ci at meeg li war a am ak ñi war a ñàkk, ñi war a am doom ak war a tukkeeg lépp daal. Dogal yu neex ak yu naqar yi war a wàcc ci nit ñëpp, guddi googu dañ koy dogal. Moo tax ñu tuddee ko laylatul qadar, guddig dogal gi, guddig dogal gi. Tax Yàlla inaa ansalnaahu fi laylatil qadri, ñun Yàlla ñoo wàcce alquran lépp nga di ko ci asamaan si nga xamee ne mooy asamaa u dunya, comme niñ ko tàmbalee woon ak wàccem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba tey ci biir guddig laylatul qadar la. Maanaam alquran lépp dañ ko wàcce ndoor ci asamaan si tim ñu ci néeg bu ñuy wax baytil xasa fi samaa i dunya. Waaye même itam bi muy wàcc, bi muy njëkk a wàcc ci guddig laylatul qadar la. Lépp dañ koy wàcce ndoor ci asamaan si nga xam ne mu nekk noonu kaamil bi. Nag même bi ko sunu borom di ko jox Jibril mu koy indi ndànk-ndànk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, guddi gi mu njëkk a wàcc yonent bi wax yu ga guddi laylatul qadar la tombé loon. Wax inaa anzalnaahu fi laylatil qadri mooy ñoo wàcce alquran. Ansalnaahu, arab du ko wax lurul ci mbëmbëstal, ci gi mu ko wàcce mbëmbëstal ci asamaan si tiim nu, moo tax mu tuddee ko ansalnaahu. Fekkoon na nag da ko wàcce ko lawhul mahfuus rek gër wàcc ko noonu ñëw ci àdduna benn yoon, du waxee noonu. Waaye wàcc gi ñu ci jublu mi ngi ci namm rek wàcc gi mu ko wàcc ci nii bi tiim ñu nga xam ne mooy baytil assa, xam ne mooy baytil assa. Bu waxee rek inaa ansalnaahu fii laylatil qadri, ñoo wàcce alquran lépp ci guddig laylatul qadar, lam ca namm ci dëgg-dëgg mooy ansalna alqurana jumlatan wahidatan min allawhil mahfuz ila baytil izzati fi samay dunya. Wàcce alquran lépp benn yoon ci lañ ko wàcce. Nag wàcc ga dañ ko jëlee lawhul mahfuz indi ko ci baytil assa, muy asamaan si tiim nu. Dafa tombeetoon nag guddig laylatul xadar, kon boobu wàcc mbëmbëstal la. Waaye bi muy wàcc yonent bi nag moom nekkul wàcc mbëmbëstal, koy wàcce ndànk par ndànk, an fa say an bi hukumil amri wa sababi. Nga xamee ne lu xew rek lëntee saaba yi ak yonent bi, Yàlla wàcce da ca leeral ay aaya at yeeg xeeti màng yeeg nu ñuy def ba séddale ko yu mel noonu yépp, borom di wàcce par ndànk nag. Diiru 23 at nag ci la lépp dajee. Ñu ko wàcce woon ca baytul assa, diirum 23 at nag ci lañ ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril di koy dël. Moo tax Yàlla ko maa adraka maa laylatul qadr, yow yonent bi ana lan moo la xamal lan moo nekk ci guddi gi ci ay yiw ak barke, lan moo la ko xamal? Mu ne ko laylatul qadri xayrun min alfi shahrin de. Mu ne guddi gi guddi la goo xam ne gu màgg la aw yiw, moo gën junne weer ci koo xam ne taxawee na ko ànd ak gëm Yàlla te jublu ci sàkku tiyaaba. Ndax guddi la goo xam ne malaayka yi dañ ciy wàcc ak Jibril ci ngulug seen boroom, di tudd sellug Yàlla, di màggal Yàlla. Di nga at moomu lépp luy xeeti wërsëg, wala ku war a faatu, wala ku am wërsëg, wala ku war a am doom, xeeti dogal yooyu yépp Yàlla mi ngi koy dogal ci biir guddi googu. Min kulli amrin mooy qadaa in qadruhu laahu fi tilka sannati, mbir Yàlla yépp ci guddi googu la koy dogal, mu daal di amee ci sansa. Kon nag salaamun yaa matla'il fajri, guddi googu guddi gu ñu barkeel la, léppam yiw la, li ko dalee ci tàmbaliwaay gi ba ci yemukaay ba, ba fenku xaruk fajar gi. Salaamun mooy amnun wa salaamatu wa taslim minal malaakati. Malaaka yi dañuy wàcc ci asamaan ci ba ci biit nit ñi, te nit ñi duñ leen gis, ñu leen di ñaanal mucc ak xéewal yépp tabaarakallahu ba rek nga xaruk fajar ba suba te ràncang ñu lu delluwaat. Kon dañuy am diglu seen borom ci wàcc di ñaanal mbindeef yi ñoom malaayka yi. Nag xadar yi mooy firi rek dogal guddi goo xam ne daal lépp ci lañ koy dogal, ku war a faatoo, ku war a am doom, ku war a am wërsëg ak ku ci war a tukkeeg yépp. Tax nag ñiy digle guddi gi saa bu ñëwee fexe nag di ñaan. At mi am na lu la ci waroon a dal, waaye boo ñaanee Yàlla wala nga dundal guddi gi rek Yàlla fanqal la ko. Moo tax ñaan am solo, ndax guddi gi ñaan la kon. Waaye mu ne maa ngi la ko ñaan ci barkeb suratu Takwiin. Takwiin nag moom lañ gën a miine rek suratul Bayna, ba ci turam ya yiñ koy tuddee muy suratul Bayna, muy Takwin. Takwin yonent boo xam ne da waxoon melo yu rafet ya Tawraat ca Injil jàngoon nañ ko, yahuud yeeg nasaraan ya yépp, yonent bi kat mooy mujj ci jamono, waxal leen melo yépp, melokaan yu rafet, waaye ñoom nañu commencé jam baat yi, commencé ko soppi. Yooyu ñi xam ne kii mooy yonent bi leen bi ñu leen doon jàngal ci ak Linjiil, nga ne moo leen war a bennale, lu ñuy bennoo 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 wuute wuute, moo leen war a bennale, ñu juboo nekk benn. Yonent boobu ñëwee nag ñi gën a dëng jàng alquran ne bismillahi rahmaani rahim, lam yakuni lazina kafaru min ahlil kitab musrikin ata wal musrikina munfakiina hatta taatiyumul bayyina.
Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutaharatan fiha kutubun xayima wa ma tafaraqa lasina utul kitab ila min baxdi ma jaatuhumul bayina. Borom ne gannaaw ba mu tàmbali bismillahi rahmaani rahim, borom ne lam yëkkuni lasina kafaru min ahlil kitab, ñi nga xam ne dañoo weddi ci yaxuut yi ak nasaraan yi ak bokkaalikati Yàlla yi, teqali ko nekk ay mbooloo daw ci seen weddi Yàlla ga. Yonent bi indi leen lay wu leer naññi, wu feeñ biir leer naññi, ndarga yoo xamee ne yépp jàngoon nañ ko ca téere yu njëkk ya. Al bayinatu mooy al alaamatu allati wa'idu biha fil kutubi sabiqa, mandargal yoo xam ne waxoon nañ leen ko ca Tawraat ak Linjiil, ñu jàng ko. Tubaab dañ leen waxoon ne bu ñëwee moo leen di dégg nga seen bennoo gi ak wuute gi ngeen wuute diggante yahuud ak nasaraan, mooy ñëw nag dëppale leen ngeen nekk benn. Bi yonent bi ñëwee nag, ñi xam mandarga yépp góor ca nag gën a wuutee, nga xam ne moo leen waroon a bennale, ñi far bennoo. Loolu ñàkk tawfeex. Rasulun mina laa yatlu suufan mutaharatan, loolu bàyyi ko ci Yàlla leen téere boo xam ne da leen koy jàngalal, da leen koy jàngatal la ca nekk ci ay xat yépp. Mooy hazal burhanul waadi wal hujjatul jalliya huwa rasulun min indillahi ba'asu yaqru suufan mutaharatun la yamassuha illal mutaharuna. Jàngal téere boo xam ne bu ñu laabal la, kenn du ko laab, kenn du ko laal ak loxo lurut woy laab ña. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla di melal fiha kutubun qayima, leen jàngal téere yi nga xam ne yu jub la, waaye ak xibaar yu dëgg ak digle yoo xamee ne yu màndu la. Yonent boobu loolu rek moo ko tax a ñëw. Fiha kutubun qayima mooy fii tilka suufi axbaaru sidiqin wa ahkaami adlun tursidu naasa ila ma fihi salaahuhum wa rusduhum. Yàlla nag far teg ci ne wa ma tafaraqa lazina utul kitaab min ba'di ma jaadul bayyinati. Ñoom dafa mel ni dañ doon xaar yonent bi, ñi gën a juyoo, gën a wuute, ñi gën a weddi. Bi ñëwee war leen di boole ñi nekk benn, ñoom ñëpp tàqalikoo nag. Te yonent bi indi na leen lay wu leer naññ, te ñoom ñëpp jàngoon nañ ko ca Tawraat, jàngoon nañ ko ci Linjiil, yu ni mel ak lay ñëw yépp jàngoon nañ ko. Waaye bi mu ñëwee nag war leen di boole ñi nekk benn, yépp bañ xamee ne kii mooy yonent bañ doon bañ ñu waxoon ca Tawraat ak Linjiil, ñi da koy weddi. Yàlla na musal ci ñooñu. Takwin daal ci saar yi na ci turu yi ñu tuddee albayina. Ca namu rek mooy melokaanu yi rafet ya jàngoon ca seen téere ya, muy yaxuut ak nasaraan, xamal leen ne bi nii lay mel te boobu juddoogut, mooy tuddee ko takwin. Bayina nag nga xam ne mooy weneen turam yi mooy përëx bu leer nañ. Al bayina yonent bi rek përëx bu leer nañ yi. Al bayinatu min ba'di ma tabayyana annahu nabiyyun haqqan tafarraqu wa kaanu mujtami'ina ala si'ati nubuwwatihi qabla salika sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi lay ñaan ci barkeb suuratu Takwin. Tu silsaali mu ne maa ngi lay ñaan ci barkeb suuratu as silsaali isaa sulsilati sulsilatil ardu silsaalaha wa axrajatil ardu asqaalaha alal insaanu maa laha yawma isin tuhaddisu axbaaraha anna rabbaka awhaa laha yawma isin yasduru naasu astaatan li yuroo axmaalum. Bu waa nag yamal misqaala sarratin xayran yarahu wa man yamal misqaala sarratin saran yarahu. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Sunu borom day wax ne boo xamee ne yëngatu na yëngatu wu tar, muy tegtale mooy nettale taxawaay bis pénc ba. Sulsilatil ardu bu ko arab waxee rujjat wa xarrukat bi quwwatin, suuf day gën a yëngatu ak doole. Laha nag mooy taxriikaha sadida, yëngatu wu tar. Su ko defee nag wa axrajatil ardu asqaalaha, ko dénkoon ci néew ay kunuus. Asqaalaha mooy maa fi batniha minal mawta wal kunuusi, la dénkoon ci ay néew, néew nekk ci biiram yépp ak ndàmbu yeeg yeeg yëpp jamaa yi ñu ko dénk yépp dañ ko dénk suuf rek, Yàlla ko dénk. Comme ni ñu la dénkee sa alal jeeg nangam yépp, noonu lañ ko dénkee suuf. Ku nekk Yàlla lu mu bind rek am na lu mu la dénk. Su ko defee nag lépp loo xam ne dénkoon nañ ko suuf ci néew, da koy giqi delloo ko Yàlla. Moo tax ne wa axrajatil ardu asqaalaha. Bu yeggee ci waxtu woowu, wa qaala linsaanu maa lahaa. Waaw, pourquoi suuf def lii, def lii, mu giqi ñi te ñi ngoon ci biiram doon ay néew, suuf dindi ñi. Waral lii bu waa doomu aadama jamono ji wax loolu dafay fekk mu gëlëm. Wax insaanu mooy mu tax yaran maa zaanul ardu tataaro ko, maanaam suuf li muy yëngatu lan moo ko waral? Moo ko waral. Waxaal insaanu maa lahaa, ana lan moo waral suuf di yëngatu ñun doomu aadama yi? Xaa maa la si xadasa lahaa. Nag yow mi sin tuhaddisu axbaara, suuf ci bopp mooy tontu, mooy tontu ne ah, lii ma def kat mbir yi moo ma ko sant, mbir yi moo ma giqil la ma la dénkoon, borom mbir yi moo ne la ma la dénkoon bis ni ki tey soxla naa ko, delloo ma ko. Sin tuhaddisu axbaara, bu waa kat suuf ci boppam dana nettali ay xebaaram.
Loo xamee def nañ ko ci kawam ak la caa yépp. Bi anna rabbaka awhaa laha, Yàlla moo wax yu muy wax i suuf di teg suuf. Bi anna rabbaka awhaa laha mooy bi sababi anna rabbaka amaraha bi an tuxbira. Moo koy wax ne ko suuf waxal luñ mos a def ci sa kaw rek wax ko tey. Boppam gis nga ko moom rek day wax lépp lu jaam bi mos a def ci kawam, suuf dana ko wax. Buñ tollee foofu nga xam ne nit ñi dekki nañ, yawma isin yasduru naasu astaatan, nañ gongeeku nekk ñaari kuréel kuréel, dañuy nekk asnaafan mutafariqina, mooy ay xeet yu tàqalikoo, xeet yu tàqalikoo, ngir nag kenn ku ne ci ñoom li yurwa axmaalum wan la la nga doon jëf ba noppi fay la ko. Ñi taxawaay bis pénc ba moom la ci Yàlla nag mooy bu ñu leen war xisaab dañ nekk ay xeet yu teqalikoo, kenn ku nekk su ko defee ñi wan la say jëf ngir la ko fay nag. Bu waa fa man yaxmal misqaala saratin xayran yarahu, lu toll ni xorondong ci misaal, pépp xorondong maa toll ni diisaay ci xorondong, kooku nañ ko ko fay, moo xam muy lu baax moo xam muy lu bon. Naka man yamal misqaala saratin saran yarahu, ku jëf loo xam ne ba tey lu bon la kasaalika naka noonu, tuuti tuuti ba mel ni pepp mu tàdd wala pepp xorondong ba tey danañ ko ko fay. Kon Yàlla day wane ne ma waaye jëfal lu mu bëree lu mu ci am, bu dee lu baax ak lu bon ci am, lépp danañ ko ko fay. Fu man misqaala saratin xayran yarahu, lu waaye def ci lu baax dana gis bu yomal xiyaame danañ ko ko fay. Yomal misqaala saratin saran yarahu, lu waaye def ci lu baax wala bon danañ ko ko fay, mu néew wala mu bëri. Lu tax ñu tuddee ko isaa sulsilati mooy rëng-rëng gi nga xam ne rëng-rëng gu tar lay doon, moo koy sant suuf mu def ko, mooy bu ëdduna di tukki war a génn nag seen bàmmeel ya, tabaarakallaahu, jëm bis penc, Yàlla war leen di xisaab, Yàlla war leen di régler. Kon saari suuf yépp wax naa la saar yu raglu la, moo tax Yàlla tuddee ko silsaali, mooy rëng-rëngi. Rëng-rëngi moom foo ko déggee rek du jàmm, loolu dafay tiital xol yi, dafay fëgg xol yi, daf leen tiital. Jikkoon ba yàgg rek sa kër ga rëg rëng-rëngi lépp daanu, da nga tiit de. Suuf nag noonu lay mel bu ëdduna di tukki. Sa lal bi ba yàgg mu gën rek daanu, da nga tiit de, ndax da ngay laaj waa lan moo ko waral. Yépp ay Yàlla yoo xam ne tabaarakallaahu day tekkale ne bis penc ñëw na. Sëriñ bi ne maa ngi li ñaan ci barkeb suratul xadri ak takwiin ak silsaali war fa Yàlla nga yëkkati maqaam yi sama maqaama, rabbi sama borom, fawqa saniya mu kawe sama njorto, waaye wa fawqata mu kawe ba tey sani muhsini njort ki nga xam ne dafa rafetal ak sani njorto bi yaa ci man, ki rafet ki am njortu rafet ci man, ginnaaw bi yëkkatee sama maqaama mu fawqe sama njorto, ki nga xam ne dafa rafet njorto ci man jëlul ma dara, tabarakallahu Yàlla koy na nga yëkkati ak njortoom. Kon Sëñ Tuubaa ku ñuy njorto ci moom lu rafet la, waaye kon ku ñuy njorto ci moom lu ñaaw. Waxoon na ca madul fa seen kullu man asaa sanoo biya fa li yaxlib xalboo yaara biya, képp koo xam ne dafa ñaaw ci man njorto, Yàlla nga wëlbati xol ba gindi ko. Kon bu Sëñ Tuubaa ñépp la am ak jàmm. Yaa ayyuhal mu'isu, woo naa la yow muy aji teddal ku la neex. Koy ni tey borom ñaari nguur yi muy ëdduna ak alaxira, sëlli nga julli foofu ala man ci kaw yonent bi nga xam ne saada sang la fil kaw ne ni ci biir ëdduna ak alaxira, ci biir ñaari way nekk yi te muy ëdduna ak alaxira. Yàlla nga sëlmal daxmban faw ala ayni nahem ci yonent bi nga xam ne mooy jëmmi xéewal, wala jullit ci waa kër wasan bi ak saxaabaam ya nga xamee ne masa bihil anim ñooy lampi mbindeef yi, bi aadiyaat ci barkeb suuratul aadiyaat, wa bi aqil qaari'a ak ci barkeb suuratul qaari'a, wa bi takaasuri dégg nga ak ci barkeb suuratu takaasuri. Kada yi ñetteel ñaari saar ya anaafi'a tey aji jëriñe. Waaye Yàlla na nga def sadriye sama dënn maskanal quraan yi muy dëkkuwaayu alquraan, wasayan Yàlla na nga mujjal nag lisaani sama làmmiñ tariixuhu muy yoonam wa. Fey sun borom maa ngi woo yow mi nga xam ne yaay aji teddal ku la neex, kooku mooy al mu'isu, borom ñaari nguur yi, nguuru ëdduna yaa ko moom, ñi xëccoo ci ëdduna yépp yaa ko moom. Yaay borom ñaari nguur yi sal mulkay ni. Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xamee ne mooy sanguk ñaari way nekk yi muy ëdduna ak alaxira. Ëdduna ak alaxira rek am jaar waay la, alaxira nag mooy teer waay ba. Mu ne Yàlla sëlmal faw ci yonent bi nga xam ne mooy ayni naim, mooy jëmmi xéewal. Tudd xéewal yonent bi saa sa mooy jëmm ja. Yàlla julli ci waa këram ak saabaam ya nga xamee ne ñooy lampi mbindeef yi, masa bihil anim yëpp al anim mooy xalaayiqu rek di mbindeef yëpp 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 yëpp, kii samp bi de di ñiital mooy yonent salaa salaam. Mu ne la koy ñaan nag ci barkeb suratul aadiyaati ak ci suratul qaari'a ak ci barkeb suratul takaasur mi nga xam ne moo leen ñetteel ñoom ñaar ña, moom mi nga xamee ne aji jëriñe la. Nga def muy dëkkuwaay alquran di ma alquran su fekkoon ne am na fu ñu koy denc na doon sama dënn, waaye nga def ba tey sama làmmiñ mi yoonam wax, su fekkoon am na yoon wu ñuy jaar ba tey dem ci dëkk ba sama làmmiñ na ko doon gu neex tabaarakallahu. Alhaadiyaat yi li muy firi su may wax ne bismillahi rahmaani rahim, Wa nadiyaati dabhan muuriyaati xaddahan muuriyaati subhan fa asarna bihi naqhan fa wasatna bihi jamhan. Géñ nag moo di ne innal insaana li rabbihi lakanuudun wa innahu ala saalika la saxiidun innahu li hubbil xayri la sadiid yaxlamu isaa buxsira maa fi lqubuur wa maa fi suduuri inna rabbahum yawma isin la xabiir. Sadaqallaahu al-asiim. Sun bopp dafa gëñ bay gëñ ci fas yi nga xamee ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waroon muy naar góor ya ñuy daw nga ne da ngay dégg seen kàddu ya yoo xam ne bu ñuy daw daw bu baax rawatina naar góor da ngay dégg kàddu gi ni muy yëngatoo. Dafa taggaale kàddu yi ci boppam ni ñuy yëngatoo. Moo tax ñu wax ne xamee ne moom la waa ahlu badar waroon di dem xeexi fa doon génne ci seen gémmiñ ya ngir.